Fayda ngeen yow yaak sëñ Moussa Mbaye ak sëñ Mame Dame Lo, ñu ngi leen di souhaiter bienvenue, parce que ànd ak nit mu jënd almet mu 5 dërëm def ci poosam, saa yu ko neexee mu ne damay taal réew mi te tegu ko fenn. Yow yaa dem ñu nekk couvre-feu, en plein couvre-feu, ci maladie boo xam ne bi ñëpp xam ni mu demee woon, nga bàyyi ba guddi nga kaalawu, masqué wu, bàyyi sa kër, bàyyi sa njaboot, dem ci salon de massage dafa massé bañ jiiñ la fa viol. Yow da ngaa war a assumer say responsabilités, waaye waroo cee rey doomu aadama. Sonko kan la yëpp? Sonko def ñu yëpp. Yéen a am fulla, yéen ñi nga xam ne ba ngeen ko gisee mu jàdd yoon wi rek ngeen dëpp, xam ne kii jëmul fu kër, parce que yow doo def sa tooxi doona ba pare rey ci ay fukki ay doomu jàmbur. 14 personnes dee nañ daaw ci mois de mars, barki démb trois personnes dee nañu à cause de lan? Pourtant ba doomam jàngiwul de, dafa dem ci policier yi di négocier pour doomam jàngi. Mun leen oto bi sama jabar ci nekk day yóbbu sama doom, dafa am cours 10 heures midi. Maam Jaara Faam sama sœur, lu mu wax jeune, lu mu wax kii bi daf ko ne, lu mu wax juge bi da ko ne su ma doon dem marche du ma ànd ak sama ñaari doom yii, ndax Italie lañ jóge, ils sont fraîches, dégguñ sax olof. Su ma doon dem marche du ma ànd ak ñoom. Léegi kan mooy dem marche? Doomu jàmbur yi? Ah déedéet, ñun duñ dem, déedéet. Nañu jiital seeni doom. Nit ki looy def da nga ciy jiital sa njaboot, waaye doo def loo xam ne jiitaloo ci sa njaboot ba pare bëgg a rey ay doomu jàmbur. Lànk leen. Ma ne élection yii di ñëw, yéen am ngeen ay carte d'identité. Su ngeen xëyee sangu leen ba set, sol seen mbubb mu rafet, dem kër ñang voté, ñibbi si, taal seen añ, toog déglu rajo yi. Ah, le 31 liste bi jàll, ñu gañe, sant Yàlla. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, jërë ngeen jëf.